Maa ngi gis Mbay Si Njaay, Njole Taal, Wally Seck, wax ji bëri nante yu bëri interprété ma na ma dégguñ la ci. Ma ne leen du suma affaire. Ñu ne ma noo dañu bëgg a xam yow loo ci wax, noo ko déggee. Ma ne leen wax bi leer na, dafa am lu ma ci jàngatee. Li ma ci jàngee mooy mbokk mbokk rek la, ànd ànd rek la. Tey Wally Seck lam def Mbay Si Njaay, doomi bàjjanam la ko def. Lam def Mbay Si Njaay, la mu nangul Wally, kum àndal la ko nangul. Te yonentu daf ñu digaloon ne bu ngeen àndee, dontu ne ñett ngeen, na kenn nekk njiit, bu dee ñaar ngeen, na kenn nekk njiit. Donc sur scène Wally mooy njiit, lu mu décidé ñëpp ci war a topp. Donc mu décidé Mbay Si topp ci, dafay wane complicité ak jàmm bi am Ramadana positivement. Nii laa ko gisee. Beneen bi mooy géwél dafay war a dégg. Xam nga woykat ak baarukat nekk di joxante, kii mooy APC, kii mu ngi mel ni Mbës ak Cheikh Ahmed bu ñu toogee. Li ñuy dégg ci xam-xam ci Cheikh Ahmed, Mbës mooy tax mu génn. Mais keneen ku dugg interrupt Mbës, Mbës dootul mën a dem. Ñii ñu ngi woy Serigne Touba, Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Fallou. Njole ñëw ne aawo. En fait ay góor yi kese leen doon woy, mais ay sëriñ nga ñëw indi aawo. Te tey nit ñi bàyyiwuñ ci xel, mais aawo kan lay woy ci ñett ñooñu? Kenn dana noo amal respect. D'accord, kon bokkul. Mbay Si doomu géwél la, dégg na aar. Njole jigéenam la, Njole di woy, mu may ko écart. Parce que woy sur scène, surtout live bu ñu répété wul, di nga déborder, après ñu jëlaat la. Démb Souleymane Faye dafa ñëwoon ne happy birthday, Youssou na ko happy new year, mu ñëw ci, dafa déborder. Thione Seck dem na fi Bercy, mu leer ma ne mokkal na amana rasul, waaye yéen ñi jàng xam ngeen ne dafa yàq baat yeeg aaya ba mu jeex. Mais mu ngi toppoon rythme bi, ñu bàyyi ko ci foofu, doo rectifier baat yi. Mutawaali la ñuy woy, waaye sooy woy danga naan mutawaale léegi bokk ci, waaye woy la ko may. Njole di doomi géwél di taasukat, mu ñëw ci moment bu baaxul, Mbay Si noppi may ko, parce que nit dina déborder ba mu yàgg mu jëlaat ligne, jëlaat rythme, mu dem. Wally gis ne Njole ngi gën a saaraan te jigéenam la, te Njole star la. Wally interprète moom. Man démb la, man keroog laa door a xam ne ndeka Wally dafa dégg musique. Man keroog laa ko door a xam. Mu interprète, dagg affaire yi, jël parole. Xam nga musique bi dee na, mu nokkiwaat, mu boole, mu door a joxase Mbay Si Njaay ak Njole. Biñ taasoo dafa neex takk biir. Maanaam bi musique bi demutee, raam daan di tëgg, Njole jaar nele riir nag bañ pare, mu ñëwaat Baay Faal yee, fekk musique bi demeetul noonu. Mais li dal Njole dem ba ci sur scène nga réer, waaw, loolu day dal ku nekk, day dal ku nekk. Ndaanaane woo ko ba réeroo sur scène. Donc ma bëgg ngeen comprendre ne fi Wally nekkoon ak fi Mbay Si nekkoon, fi Njole duggee baaxul, mélodiement baaxul. Mbay Si nag en arrière, bàyyi Njole dem. Wally gis ne Njole mii ñu bàyyi muy suñ jigéen réer na te gisagut yoon bi, mu arrêté lépp ne boo amee gan danga koy teral. Wally dafa utiliser mbokkam pour gàgganti Njole, parce que su fekkoon ne Wally dafa yëkkati micro bi ne ko Njole Taal, artiste bu mel ni yow nooy génnee gaam, ñu ne Wally dafa xas jigéen, dafa toroxal Njole. Mais mu utiliser doomu bàjjanam, mais doomu nijaay, doomu bàjjan, lu ne leen mën a séqante. Xanaa xamoo yonantu bu daan waare sax day joxoñ doomu bàjjanam. Ba tey nii nii nii, loo mënta wax, wax ko sa doomu bàjjan. Mais mu jëfandikoo cosaan ak aada ak mbokk, jël Jël mbokkam, utiliser ko, na ko kaay, ñëwal fii, buñ amee gan neen ko nangam, neen ko nangam. Mais fi Wally di waxee du ngeen ko dégg. Déggu leen Wally. Jubluwut ci lu bon, mais Wally su demee ba sur scène, àdduna yépp dajee, muy toroxal doomu bàjjanam, kon du nit ku baax. Maanaam le fait que nga war a gëm ne rek Wally dafa toroxal mbokkam rek mooy ne Wally il est très mauvais. Kuy teral baadoola, kuy teral ko mu xamul. Wally dafay toog ak ay nit ñu di ko gaañ. La preuve tey kii manager Wally bi, Ndiaga Euro. Mais Ndiaga Euro mënatut a yokk Wally dara. Lim mënoon defal na ko Wally, fi mu mënoon a yóbbu Wally defal na, yóbbu na fa Wally, fi mu mënoon a sonn ci Wally sonn na fa ngir Wally. Ndiaga fii la mën a yem. Wally ëpp na Ndiaga, Ndiaga mënatut a dimbale Wally, mënut. Mais Wally ngi xool kóllëre gi ak mbokk gi ak yaayam ni mu kontaane woon ci Ndiaga, muy sàmm kóllëre. Mais Ndiaga Euro mënatut a nekk manager Wally Seck. Dafa yar Wally ci misaal ba Wally màgg ba ëpp ko. Xam nga li waroon Ndiaga ñëw, li waroon Ndiaga ñëw ba ci Matar Diop Subatel na ko gaayen, sa rakk a ngi nii, man indi naa ba fii, mënatuma dem, yóbbul. Mais Ndiaga Euro léegi Wally ëpp na Ndiaga Euro. Amul bagage yi ci bopp bi, amul bagage yi intellectuellement, mais amul bagage yi ci relation pour yóbbu Wally. Xam nga léegi Wally fu mu toll? Wally ak Davido ñoo war a ñëw stade New York ak Washington. Wally ak Kartel ñoo war a dajee Lagos. Fa la Wally toll. Mais Sénégal amul lu Wally di prouver. Dafa am woykat yi mënatuñoo prouver Sénégal. Youssou Ndour, Kiné Lam, Coumba Gawlo Seck, Pape Diouf, Wally Seck, ñi amatuñ lu ñuy prouver musique sénégalais. Wally mënatul a defati dara di. Léegi xam nga lu dese Wally? Deuxième étape bi. Mais Ndiaga Euro mënatut faa yóbbu Wally. Li may wax nag moom, ñi nekk ak Wally xam neen li may wax, ñi xam li may wax xam neen ko, mais ku dul nante doo dégg li ma wax. Ku doonul nandite munoo dégg fi sëñ bi di waxee. Mais Ndiaga Euro ku baax ci Wally la. Non, Baaba Maal, Viviane, damay lim, ku lim doo juum, mais danga dul mëtal. Am na ñoo xam ne dootuñu mën a prouver te dara ci musique sénégalaise. Ñi ngeen xam yépp ci leen bokk. Pas ñi ma tudd rek la de, dama doon lim tudd ñii rek, am na ñeneen ñu des, ngeen comprendre ko noonu. Mais Ndiaga Euro ku baax ci Wally la, ku ko dimbali la, ku ko jëriñ la, ku sonn ci moom la. Li may wax man mooy Wally dafa toll foo xam ne Ndiaga Euro mënatut a yokk Wally. Léegi xam nga lu mën a nekk, ñu ànd dem wala Wally rek la ko yóbbu ko. Dafay dal sax ci làmb, nga doon mbër mu ndaw am benn manager, mais nga dem ba nekk roi des arènes, da ngay passé manager. Xam nga tey man Cheikh Ahmed Cissé dama daan xëy rek taal suma live toog, mais fan yii dama signé ak ñu amee suma wàllu wax, lan laa war a wax, ci lan laa war a dugg, ci lu ma dul dugg ak nan laa ciy duggee. Xëyatuma rek live, mais live yi wute na ak live yi la. Te ci biir live bi den may orienté, waxeel nii, génnal foofu, bul dugg fii. Moo tax ngeen may gis may liir yenn saa yi di xoolaat, parce que tollu nga foo xam ne saa yoo defee live 100 000 personnes seetaan la, njuumte waratu la. Cristiano Ronaldo dafa am ñu mu bàyyee boppam ñu koy toppatoo. Lii nga war a sol, waroo sol lii, fii nga war a génn, jotaay bi bu fa dem. Ñoom ñooñu amee ma live yañ ma aaye woon, dama fa dem fan yi pour xool seen wax, mais ba ma yéegee ci live bi aw ma fa cër, aw ma fa respect, bi ma wàccee jëriñu ma dara. Te dem ga ma fa dem yóbbu na fa ay nit. Dem gi ma fa dem yóbbu na fa ay nit yoo xam ne su ma demutoon ci live boobu ñoom duñ fa dem. Li ma doon expliquer mooy li xew ci Wally ak Mbaye Sy Ndiaye ak Ndiolé. Am na ñu ciy wax daf lay leer ne dañuy wut buzz, am na ñu ciy wax dañuy diaboliser Wally, mais en tant que porteur de voix, tey réew naa nag wala ma def nu gars yi ak ñun influenceurs yi.
En tant que porteur de voix, influenceur mi nga xam ne damay wax nit ñi di ma déglu, nit ñi soof ne dañuy dem télé naan ñun influenceurs yi. Yow koy influenceur nit yi rek te noppi, wala ñun porteur de voix yi. Safia Diatta, yow moom su may paree tey naa la kaa am na ñooñu daan forcé. Yow tey lu ma la xamal naa ko wax. Donc en tant que influenceur et porteur de voix, man dama ko gisee positivement. Li ma gis mooy ñu ngi woon fu baax doon wëy, rythme bi mu ngi ànd ak Mbay Si Njaay, mu ngi ànd ak Waly, ñu ngi ko teg ci temps comme d'habitude, comme d'habitude. Ñu dugal Njole. Léegi ki dugal Njole, ndax am na, ndax dugal na ko ci temps? Loolu question la, parce que kii ànd ak Waly te sikkiñ bi gudd nii rek mu mel ni Al-Qaïda, booy bu kuul bi, Njoogu Mbay da Biisu Ngoone dafa organisé woon Waly, ma dagg table bi 500 000, mooy Monaco Palace. Waly gis ma ci mbooloo mi, jox ma bat si ne naa ñëw. Mooy bi may wëy naan ma kiyee sa yaay, kiyee sa baay, te Mbay Si Njaay joxoon ko ko muy liir di wéy rek, wëy bu neex boobu yéen a ngi koy fàttale ko Monaco Palace. Bi ma wàccee, dama indi suma doom ak suma jarbaat pour ñu yéeg. Mbay Si Njaay na ma jamono bii jamono ambiance la. Non, ndax jamono wëy la bàyyil ba ambiance jot, wala jamono ambiance la bàyyil ba wëy jot? Waaye am na daal lu mu ma wax, am na lu ma wax ne temps bi baaxul pour ma yéeg. Donc bi ñuy ambiance laa ñëw, Waly na ma kii kan la, ma ne ko suma doom, ma wax ko mu wëy ko, kii suma jarbaat, mu wëy leen. Donc ki doon dugal Njole, ndax fam ko dugalee baax na, oui ou non? Ñun melomaan yëpp dañu jàpp ne baax na, mën na fa dugg, waaye ni Njole duggee baaxul. Kon ci Njole la, fi mu duggee baaxul. Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Touba, Serigne Fallou Mbacké, nga ñëw indi aaw.
Malick moo bëgg a wax ak yow.
Ok.
Maa ngi teg sa nopp rek.
Hello, hello, yes, Mr. Fall, how are you doing? Inshallah. Mais bu ma dee rek Malick Naar la de, nee na ma damay ñëw noq la. Malick Naar a ngi ñëw noq seen sëriñ. Ndeysaan, nee na mu ngi may seetaan. Comme Amina suma sista la, su paree bëgg na ma dem kër ga. Wax leen ko na ko man duma laaj, waaye ku ma jox ma jël. Léegi fi Njole duggee baaxul. Mon kër kaay wuyu Malick Naar, ku ko fi bindati ma bloqué la. Fi Njole duggee baaxul, mais ni mu dugg fi baax na, mais ni mu duggee baaxul. Bi mu duggee, Mbay Si xam na ne Njole dafa réer. Waly bàyyi na Mbay Si ak Njole pour ñu def seen yëfu géwél yu am xorom. Mais Waly dafa doon suñu journée neex na, coupé live bi añ. Kenn ci sumay adviser, Sofia Diatta, mu ne li ma def nii neex na ba pare, naa coupé live bi añ. Sofia, lii moom nante duñ ci ànd ak yow. Léegi te ñu bloqué la live bi, yow dootoo dugg. Léegi Waly dafa doon kilifa boo xam ne ci kaw seenam amu ci xarit, amu ci dendandoor, rusut ci, ragalu ci, parce que musique, ma wax leen lu importance, woykat yi dinañ xam li ma wax, dañ ko jàppee fo ak ree, mais soo foyee musique rek doo dem. Am na benn woykat bu siwoon, bugguma tooñ wala ëllëg mu ñëw fii di tontu, may duggaat ci beneen connerie, connerie waruma. Benn woykat bu siwoon, keroog bi mu toog taxawee sur scène di fo, maa ngi toog, Seydou Gueye ministre mi ngi toog, Youssou Ndour a ngi toog, mu ne diw du réussir ci musique ndax day fo sur scène. Wax ji jaaxal ma, mais laajuma Youssou Ndour lan nga wax, ma noppi, ma xalaataat. Kon musique dafa am norme, dafa am réalité, dafa am mystique, dafa am lu mu connecté ak nit. Boo ko fowee rek du la teral, mais boo ci dëggoo rek mu fay la. Ibra Naajo, baat bi neexut, mais dafa tarbiye musique ba day bloqué Almadi. Momo Dieng, li muy sonn ci musique daf ko fay. Donc musique lu modeste la. Xam ngeen lan mooy cosaanu musique? Woy mooy musique, musique anglais la ak français, mais cosaanam, cosaanu woy, ma wax ko ci wolof pour ñu bañ a weddi, parce que nit dina la weddi parce que baat bi nga utiliser la la weddee, comme nit ni mu lay meree parce que dafa am baat boo utiliser.
Tey mën naa wax clitoris, amul problème, parce que français la, mais bu ma nee copparet ñu ne da nga réew. Kon wax ji taxul ñu réew, wax ji taxul ñu réew, mais baat bi leen ma jugé. Mbës nee na xelam dem na ci Kaolack parce que Malick Naar ma invité. Mbës, yow ñëw nga ne sëñ bi am nga lex, sa lexi sëriñ, léegi sa dumay sëriñ moo la dese. Dëgg la. Léegi Yàlla bi mu bindee doomu aadama, ruux sell, mu ñëw pour dugal ci jëmm ji, ruux dafa bañ ngir doomu aadama jëmm ji setul. Yàlla dafa indi malaayka yi ne wéyal leen ruuxu. Ñii ñu ne subhanallah leen doon, ñii ne alhamdulillah, ñii ne beneen baat, malaayka yi di wëy ba ruuxu yaram gi tàng, mu dugg ci jëmmi doomu aadama. Doomu aadama dafa jug ti soli. Baatu alhamdulillah, yonent Yàlla aadama ko njëkk a wax ci malaaw la àlla. Malaayka yi yépp xool ko na ko yarhamukallah, Yàlla na la Yàlla yërëm. Mu jooy, ndeke dina def lu ko Yàlla yërëmee. Xam ngeen ne man bu ma Yàlla yërëmul safara laa jëm. Donc doomu aadama ak musique, histoire bu kudd la. Tey yéen ñi may déglu, di nga am sa naqar, nga déglu musique, sa naqar dem. Maanaam musique dugg na ci sa biir intérieurement ba gis sa naqar ba collecté ko, sànni ko. Musique, léeg-léeg ngeen yàgg déglu musique ba benn bis Yàlla war a communiquer ak yow rek, déglu loola li baati musique bi wax. Dama moon benn doomu bàjjan, Fat Seck la tudd, Ajaratu Sofi Seck mooy ndeyam ak Laaji Omar Seck Gambie. Mu feebar rek dégg Coon Seck, addunaa ngi nii, demal ma ñëw, xaw ma naka naka rek muy jooy. Ndeke baat bi fàttali na ko dee. Te man maa ngi déglu musique bi, dégguma ci dee. Maanaam Yàlla day communiquer ak jaam bi ci musique. Yàlla dafay communiquer ak jaam bi ci musique. Man bi may tarbiya pour xam Yàlla, wax naa leen ne dafa am benn musicien bu tudd Céline Dion. Moo soo ko bëggee te mbëggeel gi di dëgg ci yow, when you want it the most, there is no easy way out. Amul fu muy yombee pour nga jëm ca la nga bëgg, yombul. Non, bii du Power of Love, bii That's the Way It Is la. That's the Way It Is, Céline Dion. Ay laana dara nekku fi lu dul man, point. Musique du caaxaan. Musique du caaxaan. Tey gàmmu sax bu ñuy neexal yonantu dañ koy musigal, dañ koy wëyal. Te xool leen téeméeri at yu mujj musiciens yi juddu woon ak xutbu yu ñu dajeel. Baye Niass du ci at bële la, téeméer yële la, Maodo du ci la, Cheikh Omar Fouti Tall du dund na ci, Serigne Touba du dund na ci, du si la Serigne Sall juddu ak Serigne Fallou, Sëñ Babacar Sy du ci la juddu ci téeméeri at yële, Maam Khalifa du ci la nekkoon, Bob Marley ci la juddu, Céline Dion. Woykati jamono nañu mel rek, soo xoolee ci diine noonu la ñuy mel, parce que dafa am nu àdduna tëddee. Te amut ku mës a doon nit Yàlla ku mësta woy, amut. Moo tax biñ doon tuumal yonent bi den ko ne woykat nga, mu ne leen alxuraan ne ah ah, kii du woykat de, parce que importance bi woy am. Xool leen 1900 ña ca dundoon, nit yooyu ñoo ëpp valeur nitu 2000 yi. Ñi juddu 2000 ba léegi, ñi juddu ñeneen ñoo leen mën. Demal ci football, demal ci musique, demal ci bëree, demal ci lu mu mën a doon. Nit ñi juddu entre 1900 ba 2000, nit yooyu duñ niti caaxaan, ndax dañu tombé woon ak boroom jamono. Te jamono boroom jamono mooy dàq beneen jamono bu dul jamono boroom jamono. Xarnu bale ruuxu yu bari den doon njëkkalante juddu ci wala dund ci. Man ci laa juddu, dama juddu avant 2000. Ñun ñu juddu avant 2000, suñ jamono moo gën a wér jamono bi.
Waaw, loolu nag mbalak la rek, c'est pas vrai, ku ne ak sa jamono. Léegi importance bi musique am, Wally Seck da koo xam, da ko bëgg, da koy dundal. Mu gis ne mbir maa ngi jàdd yoon, mu utiliser doomu bàjjanam, jaar ci moom, joxe message. Mais yaa ngi imaginer tey Wally nangu woon micro bi ne Ndiolé, suma musique bi danga koy yàq, fi nga ñëwee baaxul, beneen yoon bul defati lii. Problème boobu mooy gën a métti, gën a rëy li Wally utiliser doomu bàjjanam pour passer message am. Wally waxutoon ak Mbaye Sy, dafa xam ne seen jigéen ñoom ñaar muy Ndiolé génn na gaam, mu utiliser Mbaye Sy, delloowaat leen ba pare abal leen, daf leen ëffal bàyyi leen. Mais bi ñu woyaatee dafa neex. Mais bële ñetti woykat a nekkoon sur scène, ñaari gaam, benn musique. Musiciens yi Wally ak Mbaye Sy leen topp, Ndiolé public bi la topp, mu génn gaam, Wally rocceeku, Mbaye Sy xamul nu mu koy awoo. Mais Wally kilifa gi mu doon du toog bàyyi seenam yàqu. Mu ne musiciens yi wàccee leen ba ñu wàcc, mu ne Mbaye Sy Ndiaye, soo amee gan danga koy teral. Lan mooy teral gan? Xanaa xam nga bokk na ci teral gan, gan gi sawlal nga teel a jug fajar tëddal fa xale, wala mel ni ku doon root ndox tuur ko ba mu jàpp ne ndoxo fa tuuru. Teral gan la parce que dafa sawlal bi. Waa gan gi nag dafa génn gaam, nuñ koy terale? Woo Mbaye Sy Ndiaye teg ko ci axe. Wally day communiquer, mais nan tey ñoo koy dégg te Sénégal den koo signe fang. Bu solee zone ñu ne ko góor jigéen nga, lu mu def ñu ne ko yow la. Mu ne Mbaye Sy Ndiaye, boo amee gan danga koy teral, jàppale ko na fii neex. Woykat yi boobu taxaw neen Ndiolé yëkkati, ñu topp ko, ñu toppaat ko rek, mu naan Baye Fall yee, xaw ma fu mu jaar, man xaw ma lu dal Ndiolé keroog, xaw ma dafa avale, xaw ma dafa gëj ci public bi, xaw ma parce que ngénte rek laa ko gis ak ay takk. Donc xëy na public bu rëy boobu daf ci gëj, mais moom moo génn gaam. Mais Wally Seck ak ay musiciens, dégg ngeen lim ko wax, su ma mbalax bu ko joxate kenn, soo ko defee di nga am problème. Koo koy Wally ak nitam, mais Wally ak keneen dafay jëflante ak ñoom professionnalisme, dafay jëflante ak ñoom yar, parce que gan la, day dem. Yéen a ngi fàttaliku Gambie bi Mohamed Touré organisé Wally, maa ngi fa woon keroog. Bigi mi nekk Sen TV, pochetam dafa réeroon suma kanam. Bigi nag moom lu pochette ba réer réer réer, mu ngi jàpp benn xale bu rafet boo xam ne du bàyyi xale bi, pochette bi dama ko gënal. Nettaliwu ma ko, dégg nga, daf ma rëcc. Am ku dugg ci scène bi, yéeg ci podiumu Wally te jaarul fa mu war a jaar. Keroog dama toog, nit ñi di seetaan, man maa ngi seetaan Wally pour xam personnalité nit ki. Yaa ngi dégg? Wally na ko kii kan la? Mu ne ko man la diw, di wax ci micro bi. Wally xaccaat micro bi bay mayut booy bi wax. Gàmbi la woon Wally bi may wax nii. Mu ne woykat yi, déglu leen Wally de, maanaam dama leen di jàngal communication, ngeen xam ne waxut Mbaye Sy, da doon passer message. Wally mel ni kuy léeb, mu ne dafa am benn sàcckat bu duggoon ci kër géwél yi, paay géwél yi jàpp ko di ko tëggal, tëgg leen, amul daaneel. Waa ji dugg kër Wally, dugg bi jaaduwul, neexut Wally, warul am. Même alxuraan sax daf ne wa atul buyuta min abwaabiha, day leen duggee ci kër yi ci buntu yi. Wally jàpp ko di ko tëgguloo, di ko feccloo. Waa ji day fecc ba man fi mu toog mu ngi ñaq. Gis nga bi ko Wally, ma utiliser mot bi ñu utiliser pour ngeen dégg message bi, ko Wally toroxalee ba mu torox tot ba mën a tut a daane, tànk ya bañ rëdëg dëgg dëgg dëggin, Arma Ndiaye topp ko, ah ñoom kii Amady Badiane di ko tàcc, waa ji di dem bay xoxot, ñu naan rëccagin tëgg tëgg tëggin, bañ a daane rek. Waa ji fecc ba mën a tut ba Wally kontaan ca lam ko def, yëkkati xaalis su bari may ko. Xam nga xaalis pour lan la? Pour public bi xam ne toroxalut ko, daf ko doon jox message, mais mayu ko xaalis. Loolu yëpp ci communication Wally la. Maanaam waa ji dugg na, Jëflantewut ak moom, waxut ko nangam nangam, xuloowut, te ci musique la, te nit ñi dagg neen billet. Circonstance yooyu Wally war ko cee yar. Ci biir circonstance yi, maanaam nit ñi dañoo dagg billet bu cher, chaîne bi am programme, am manager ku ko war a defar, kii dem jéggi bordel yi, ñëw taxaw ne faas ne fàng. Léegi Wally bu ko wàccee woon xas ko dafay ñaaw, te ñi dagg seen billet entertainment leen bëgg. War na éduquer waa ji, mu def yëfu géwél, mel ni kuy léeb, jàpp waa ji fecculoo ko benn 20 minutes bu dëgër ba waa ji xox. Xam nga nit ñi yërëm neen ko, mu sëq xaalis bu bari ci Gambie, lu ëpp 40,000 dollars na ko am. Nit ñëpp tàccu, affaire bi neex. Léegi ko daggoon bi seetaan nga, mais sàcc boobu moom, maanaam waajoo yu siif seenu Wally dootul siifati ci àddina. Loolu communication la. Njole moo génn gaam, Wally di ko récupérer pour mu ñëwaat, mais ci Mbaye Sy Ndiaye la mën a jaar. Mais foofu tamit Mbaye Sy Ndiaye def loo xam ne dama ci sawar. Bu ñu wàccee scène bi, Mbaye Sy Ndiaye mooy kilifa Wally, ndax bàjjanam moo ko jur, magam la. Mais ci kaw scène bi, Mbaye Sy Ndiaye ndongo Wally la, Wally sëriñ bi. Mbaye Sy daf ko nangu, Wally xam ko, nangu ko. Kon ànd boobu dafay neex. Bi ko Mbaye Sy waxee rek, Wally exécuté ndigalam. Mais lii su amut ci baan, gis nga Sénégal, fekk yaa ngi sóoraale suma kilifa, su ma ko waxee nanga, su ma defee nit ñi, non, non, sa kilifa sa kilifa la. Biir Raam Daan, boo daan ànd ak Thione Seck di ko attaayal ak ngeen doon ànd di takk jabar, seen affaire la yaa coon. Mais biir Raam Daan dafa am kilifa, kilifa gi Wally la tudd, Seck la sant, point. Ki ko neex ak la ko neex. Léegi bu fekkoon du Raam Daan sax, la fait que moom mu nekk vocaliste bi rek, Wally la nit ñi di seetaane. Kenn demul dagg bi pour Mbaye Sy Ndiaye. Amet cu anamu bi mu demee ba tey Wally dafa wàññeeku. Ndeye Ndiaye Banaya tafuñu leen fi woon. Wally la nit ñi bëgg, mooy star bi, moom la ñuy seetaan, point. Amul keneen. Ahmed Thiou bi muy ñëw di bëgg a wane ne sa baay laa doon àndal, sa moroomi baay la, amu fi. Yaa doon ànd ak baayam, kii dafa doonu coon ba mën coon, moo dàq wéy coon. Ok, pour ma bañ affaire bi dàqut ko wéy, waaw, moo ko ëpp bayre, moo ko gën a jëriñu ci musique. Kon kay Yàlla moom la gën a teral ci coon. Li coon daj ci musique, Wally daju ko, te li Wally jëriñu, coon jëriñu ko, Yàllaay fal. Yow nag xeeb ak yabaate weesul maag sa baay doon ànd, sa baay la. Non, yaag suma papa seen affaire la. Fii c'est Ramadan et je suis la boss. Wally da koo wane. Après mu jeexa, ku nekk dem sa yoon, mooy boss bi, amul leneen. Tey loolu am tey, wax ji yëpp jeex. Maa ngi gis Boucher Ketchup naan noo Wally day yàq image am, day defar image am, yàq image su ñeneen. Mais Boucher waxam boobu noonu, li ma naqari mooy commentaire yi naan Boucher wax na dëgg tey. Non, Boucher waxul dëgg. Xam nga lu tax? Moom Boucher mu ngi yàq image am pour defar image su Birane Ndour, doomu Youssou Ndour. Moom Boucher mi ngi yàq image am pour defar image su Pape Diouf. Moom Boucher mu ngi yàq image am pour defar image su Lat Diop. Parce que Mbaye Sy Ndiaye intérêt mooy image su Wally baax, ndax bu Wally amul fu mu tëgg, moom du am dépense. Waxin la nag, maanaam fi ngay fayee ko rek fa ngay teddee. Kon su ñaaw taxawoon, Mbaye Sy dafa war a sol ñaaw, Wally rafet, ndax taaru Wally mooy taaram. Moom ci lim ne moom tey boo laaloon Lat Diop mu génn wax ba xotteeku, nga ne Pape Diouf mu wax ba xotteeku, nangu nga saaga ko ngir Pape Diouf parce que magam la, xaritam la. Waaye léegi Mbaye Sy Ndiaye di doomi bàjjeni Wally, Wally moom ko jaam lu mu rëy rëy fukkee njëgam. Wally tey sañoon na ne Mbaye Sy sëggal, mu sëgg, mu war ci kawam dem yoonam. Yàlla leen ko dogal. Tey Mbaye Sy su dee woon sax Wally kafe ko rek, ñu ne malayka yi den koy yërëm. Wax la ni mbokk foore. Yow nga bëgg a wax ne Wally dafay defar image am, Mbaye Sy ñaawal image am, mais looloo war a am sax nag. Te moom Boucher ci loolu la ne. Tey man ñëwuma fii di ree, di yuut, di dugal ak a génne. Lu tax? Ñii ñoo ma fay, may defar seen image, bu client yi ñëwee ñu gën maa fay. Mais kon luy problème bi?
Gis nga leneen li ma ci gën a neex nag ci polémique bi yëpp mooy Wally daal seetlu naa ba seetlu, waaye dafa mën showbiz. Wally saa yu gém bi buggee nelaw mu yëngal ko. Te Wally duy xam nga Pawlish Mbaye noonu na la bugguma xeewi, mais seetlu leen Wally Seck, saa yu lu rëy amee mu woy lu rëy wala mu def lu rëy. Xam nga grand bal Youssou Ndour bi dafa ndar képp woon mboolem soobu musoon a jaar Sénégal, ci public bi, ci réalisateur bi li muy wane, ci baan bi, ci musique bi, mais ci papa Youssou Ndour. Youssou dafa woy ba waaye yow man xëyam sax jubile ne maanaam pour wan la li mu woy. Léegi li Wally def nii, bëse Youssou Ndour bi ak bëse Wally rek a nekk ci toile musique sénégalais. Bësu Youssou Ndour ak bësu Wally bii rek a nekk ci toile musique sénégalais. Da ngeen dégg Coumba Gawlo Seck, Pape Diouf ak doon tëgg, da ngeen ko dégg, da ngeen dégg Titi Momo Dieng toj na Arena, Dakar Arena, 10 000 personnes teew, da ngeen dégg coowam. Loolooy showbiz. Wally dafa mën showbiz. Fi mu nekk suñ ne Youssou Ndour rek ne Wally, et c'est bien. Léegi mboolem woykati Sénégal dee nga ci fin d'année bi. Mboolem woykatu Sénégal ci année bi, Youssou Ndour, Wally Seck rek a nekk ca kaw, keneen xewut. Te pourtant ñëpp a mën a woy, mais bësu musique Sénégal mu ngi ci Wally Seck ak Thione Youssou Ndour. Ba pare nag mu mottalee bës bi dem ci seenu Youssou Ndour. Mën naa am pour la première fois, mais man maa ngi ko door a gis. Kon Wally fi mu teg tànkam ci showbiz sénégalais foofu la, foofu la de. Booy bi dafa xam li muy def, moo tax ma ne leen Ndiaga Euro mën a tuta yóbbu Wally, na dem ci suma waaja Matar Diop suba teel, Matar jël ko yóbbu ko ñu tojaat àdduna. Ndiaga Euro fii la mën a yem ak Wally, amul relation internationale, mënu ci dara. Matar moo mën, na dem ci suma waaji Matar suba teel, Wally Seck wa Matar doon manager am de doon magam ba ñu àndaat ñoom ñaar, nga war a am jiwo Pape Diouf, Wally Seck, Sidé yooyu. Non, suma àdduna day neex. Wally ñëw suma kër. Non, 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 loolu day neexa. Su boobaa moom, non, su boobaa aar bi dina door a neex nag. Youssou Ndour, Momo Dieng ak gars yi nekk fële Prince Art, Pape Diouf, Wally Seck, Sidi Diop, Subatel Musique, Bass Thioung, kii waay Ibra Naajo, ñooñu noonu ku ne nekk sa bor. Noo gém bi day neex ba Omaro ñëwaat Subatel, ngeen gis riir mu ngeen mësta gis ci réew mi. Lii la aar bi soxla, parce que Wally dëgg-dëgg nag entourage am baax neen, bëgg neen ko, mais Wally dafa toll foo xam ne nu ma ko mën a waxee, mu ngi mel ni Lamine Yamal ak Cubarsí. Xam ngeen Cubarsí, défenseur du Barça bi, ak Lamine Yamal, ah nga delloowaat leen La Masia ñu football ak seeni morom. Lan la Cubarsí, ban attaquant bu am 17 ans moo ko mën a romb ci àddina bi? Lamine Yamal, benn défenseur bu am 16 ans ci àddina moo ko mën a téye pour mu def lu mu bëgg a def. Compétition du fa am. Fa la Wally toll nag, maanaam fa la Wally toll. Ay ñoom Amady Badiane, ay ñoom Ndiaga Euro, ay ñii non, ñooñu Wally xajatut ci ñoom, ñoom ñoo xaj ci Wally. Waaye nag gàcce ngalaama ñi ma tudd ni Amadou Badiane dafa am lu mu defal Wally, am fu mu jaar ak moom. Ndiaga Euro dafa am lu mu defal Wally, am fu mu jaar ak moom. Mais nit danga koy pousse ba mu ëpp la. Man Sofia Diatta moo ma daan invité télé, mais léegi maa ko ëpp, man star la, moom kenn xamu ko, nit ñi dañ koy fàtte sax. Man ëpp naa Sofia Diatta léegi, mënatul ma yokk dara, man maa ko mën a yokk, mais du moom, parce que man star la. Takbiir. Kon li ma bëgg ngeen comprendre Mooy Wally soxla na yeneen loxo pour dem ci kaw. Bu jaree signé ak benn label américain, def tour du monde, toll na ci. Bu jaree signé benn label, gis ngeen bàyyi Momo Dieng, bàyyi Momo Dieng ba tey, Baobab Ndiouga Dieng, ñu ngi fay ay doomam ci musique buy jógee Angleterre. Wally dafa war a dugg ci yooyu parce que xarit tabaski yi muy joxe, ndimbal yi muy joxe, ordonnance yi muy joxe. Te dégg naa, xaw ma ci dara, dama ko dégg ñu ne Wally même boo ñëwut, bu wëyee ba pare day yëkkati xaalis ne jox leen diw cachet. Dama ko dégg nag, dama ko dégg. Même demoo, tàccuwoo, feccoo, organisé woo, wëyoo, comme ci ñoom nga bokk rek, dalay fekk sa kër fi nga tëdd, dugalal la xaalis. Maa ko dégg. Dëgg la wala du dëgg, vérifié wu ma ko, xaw ma ci dara, waaye gëm naa ko parce que ca kama ko déggi. Waa ku mel noonu nag dafa war a di am. Man Cheikh Ahmed, fu ma dajeeg Wally maa koy jox parce que su ma géwél la, géeram la, daf may wéy lu neex ma may ko. Du damay wax pour xaalisam, mais gis nga mbir dañ ko war a analyser positivement pour mu jur njëriñ. Youssou Ndour bi, man pour tagg Youssou Ndour dëgg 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 dëgg, da ngay poser question: lan la war a prouver ti? Rien. Ndax Youssou Ndour ambiance na, neex na, ndam la? Non, parce que Youssou dafa dem ba ci nihaaya bi fi nga war a yem ba pare, mu toog fa yàgg fa ba Youssou Ndour mooy nattuwaayu lu gudd. Maanaam sooy natt musique rek, neel kii comme Youssou Ndour rek doy na. Fi Youssou Ndour yegg doy na. Maanaam Youssou Ndour léegi mooy règlement bi ñuy nattee ku mën a wéye, ku mën musique. Am na xolam sedd na, bëñ yi baax na, te mu ngi leen di recommend ngeen dem defare seen bëñ yi. Loolu la princesse wax, yéen ñëpp ngeen koy liir. Princesse, maa ngi lay sant di la gërëm, li nga wax baax na loolu, rafet na. Léegi lii man duma leen nëbbu suma bopp. Ay nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg. Man geer naa geer yëpp, dëkk bu ma dem geer naa fa ba mu des màkk. Lii doy war la tudd, poudre la, dafay raxas deret, di la sawarloo, di la yokk cawarte, di la may kàttan ba lépp loo mënoon ci jigéen nga mën lu ko raw. Lii àndalaa buri la tudd, moom yëngal naan benn semaine lay def ci yow, doos bi benn kaas bi wala weer. Ñaar yii nag boo ci bëggee bu mag bii, àndalaa bi spécial pour Amérique la, amul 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 Afrique, parce que Amérique fii mooy loolu. Lii moom am na Sénégal, am na Gambie, am na Mauritanie. Jëlal numéro Sénégal yi ma lay jox. Boo nekkee Canada, France, Allemagne, Europe, Italie, Espagne, Maroc, Sénégal ngay woote. Canada, Sénégal ngay woote. Bu dee Amérique nag, man ngay woo nga jot. Léegi ban numéro la? Jël leen ko: 77 285 3838, 77 372 96 96, 77 372 96 96. Waaye bu dee numéro Amérique bi la nag, moom da ngeen may message 929 867 8643, 929 867 86 43.